Koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la nu nekk. Koor buñ seetee ne at mi nga xamee ne ci la ko Yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka. Kon asaka yaram la, nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee 11 weer, wenn weer ci def mu jox ko boroomam, mu génne ko ci dundam. Koor nag ay njëriñam bari na bari goo xam ne mëneesu ko xiyaas. Buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ju ñuul joo xam ne day dugg xolam. Deret jooju lu nit ki gën a nekk ndaw wala mu gën a bari deret la, deret jooju di gën a bari te day muur xolam, te deret jooju noonu leer la, leeru Yàlla. Koor nag daf koy woyofal ci kaw bu fekkee ne nit ki def na koor ni mu ware. Koor daañu wax ne ñetti xeeti koorin la. Am na façon koor woo xam ne nit ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, amuñu xam-xam, góorgóorlu wuñu, xëruñu ci Yàlla, lu dul dañuy def rek ngir war na leen rek, gis nañ nit ñi di ko def, ñi di ko def, mooy seen koor, moo di bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lekk, bàyyi naan suba ba jant so. Kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ci wax, ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyiwoo wax bu ñaaw, bàyyiwoo xalaat bu ñaaw, suñu Borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu. Ki nga xam ne dafay bàyyi lekk ak naan, bàyyi wax lu xaraam, bàyyi xool lu xaraam, kooku ci boppam moo ëpp daraja ki ñu waxoon. Waaye daraja ñetteel ji nga xam ne xaasatul xaas ñoo ko jagoo mooy kooru aarifuna billahi yi, mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan, bàyyi xool lu araam, bàyyi wax lu araam, bàyyi wax lu seen yónnewul, waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la, amul bàkkaar sax, dañ koy wattandiku. Seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñ ko ci jéem a xalaat. Dañuy fas yéene saxal turu Yàlla ci seen xol rek, bari jàng Alxuraan ak fàttaliku ëllëg, teewlu seen bàmmeel, xam ne dañ ci dugg. Koor googu nag bu ko doomu aadama bi saxalee, kooku mooy koor gi gën a sell, mooy koor gi nga xam ne nee ñu li anna fil jannati baaban la yaqif fii siwa ahlu siyaami fahtasib. Moo tax ñu naan àjjana am na bunt boo xam ne way woor ñi rek ñoo cay dugg. Imam Malik daf daan woor ci weer wu nekk 3 fan, ndax gannaaw jëf dañ koy ful ba muy 10, bu dee 3 fan ci weer, bu weer bis bu ci nekk ñu ful ko ba muy 10, kon dana mel ne woor na weer yëpp, kon mel ne woor na weer yëpp, day mel ne woor na dundam bi mu juddoo ba bi mu fiy jóge. Dégg nga, koor bi nga xamee ne loolu am na ci, dana tërbiyee nit ci zahiran wa batinan, maanaam ci zahir ak ci batin. Ni muy yare nit ki ci zahir moo di tàmm gi mu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan, ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk, mar bay bëgg a dee gis ndox mu sedd doo ko naan, jëlale naan doo ko naan. Waaye boo dee nit ki nga xam ne dafa jox koor xàqam dëgg, xelam sax du ca dem, du ko jéem a xool sax, daf koy dëddu, du moyu ko, wane ne daf koo jaayanteeg boroomam xelam. Te njaay sa xel waru la dellu ci li nga jaayoon. Njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boroomam, bu ko xasee jaay, bu mu ci def xelam, bu mu ko fàttaliku, bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan lee mu jeex di ko yàkkamti. Ndax nit bu ñëwee fi yow nga won ko ci say waxin wala ci jëfin ne yow day yàkkamti naa nga dem, kooku sa nekk dootu neex. Te koor gannaaw dafay seede nit ki ëllëg, te dana sowe nit yomal qiyaam, nit ki waru koo wan dara ci ne doyle naa ci yow wala sol na. Nit ki nga xam ne jox na koor xaqam, yooyu yëpp dana sàmmonteeg moom. Tàmmal gi mu koy tàmmal mu wuuteeg bànneexam, dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xamee ne gis na luñ ko tere, tàmm googee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola, mu def ko ci cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu Borom dénk yëpp. Du ci xool lu xaraam, ndax du ci déglu araam, ndax cër yooyu yëpp bu ci nekk tarjumaan la ci xol, bu ci nekk dafa mel ne que ak liiña ci nekk ba jàpp ci xol, bu ci nekk day jeexital ci xol. Xool boo xool loo xam ne li lu xaraam la, dana jeexital ci sa xol, te daf cay def ab gàkk boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dañ ba yowmal xiyaam. Du dañ moo di lan? Boo ko tuubee génn ci ba faw, fas ko yéene bañ caa dellu itam, dana dañ, waaye dana fekk ne loolu boo ko defoon te fekk gàkk boobu néew fa, dana la yokk, yokk boobee la wax ne dootoo ko dab, maanaam dara raw na la loo xam ne du la dabu. Mais sallallahu alayhi wasallam sax wax na ne doomu aadama dana gis bàkkaar boo xam ne dana ko yóbbu àjjana. Ba mu ko waxee saaba yi jaaxle, ñu ne ko loolu na mën a amee? Mu ne mooy nit ki nga xam ne ba mu jëfee bàkkaar ba noppi dafa tiit, tiit moo xam ne xam na ne dana taxaw ci kanamu Yàlla te dana ko ko laaj, te benn mu baal ko ko, dana mën na koo toroxal ba noppi baal ko ko, wala buñ ko rammuwul mën na fekk ne dana ko dugal safara, ndax am fóot lay doon, gàkk boo gis fóote ca war. Mu fàttaliku loolu, Tiit diirub dundam di yokk ay jëfam yu baax ngir suñu borom baal ko ko, di ko def, di ko def ba nga xam ne yoolam dana bari bari goo xam ndax ay jëfam ak cawaram ci jëm ci Yàlla bari na bari goo xam ne bu dul woon bàkkaar boobu mu defoon, bu dul woon tiit moomu mu tiitoon, kon du ko def. Kooku kon ñu ne loolu sowe na ko. Ba tey ñaari jëmm daañu bokk def benn bàkkaar, ci am ci yool boo xam ne dafay nekk ay angaar, bàkkaar boo xam ne dafay nekk ay angaar yi angaar, ci am ci lu tuuti, ci am ci lu toll ni diggante asamaan ak suuf. Ndax dañuy seet seen xol ci waxtu wa nga xam ne ñu ngi jëf bàkkaar bi. Ki nga xam ne dafa jëf bàkkaar bi, woyofal ko lool, defu ko muy dara, kooku moo gën a rëy bàkkaar. Waaye ki nga xam ne bi mu koy def dafa tiit, xam ne mu ngi def lu bon te xamul lu ciy mujj, ba mu fa jógee mu nekk ci xolam, kooku moo gën a néew bàkkaar. Kooku itam ki nga xam ne xaala boobu, maanaam melo woowu nekk na ci moom ba noppi, ba mu fa jógee mu gën a yokk ay jëfam te tuub, kooku moo gën a néew bàkkaar. Tuub nag dafa am ay charte, mooy waxtu yi nga xamee ne nit ki mu ngi tuub, na am rëccu ci ne bu yëgoon du ko def, na ko metti ba naqari ko ba mu rëccu ko. Ñaareel bi, na fas yéene dootu ko def mukk, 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 ba mu dëggu ci moom. Loolu moo di charte tuub. Waxtu woo xamee ne loolu am na rek, suñu borom baal na ko, loolu wér na. Koor bi ñu seetee ay yoolam, dafay yool yoo xam ne bari na. Li ñu waxoon ne dafa am deret yoo xam ne koor daf koy woyofal te daf koy sellal ba nga xam ne xol bi du muur xol bi ba maanaam mu lëndëmal basiraam. Basira, xamu nuñ ko mën a waxee, tubaab daal intuition la koy wax. Basira daal mooy gisu xol, mooy leer, xol yi daal dañoo gën a leerante, dañoo ëppante ay leer Yàlla. Képp koo xam ne moo la ëpp leer ci xol, moom la jaamu Yàlla di gën a neex ci moom, moom la jaamu Yàlla am di gën a sell, moo lay gën itam ragal def lu bon. Nit ki nga xam ne moo la leeram néew, mën na dem ba toll foo xam ne sax dana jëf rek yi ñu ko sant, waaye du ci am bànneex, wala sax léeg-léeg mu dem ba nga xam ne jëf ji bu koy jëf tàyyel la ciy am. Boo xamee ne julli jot na, xolam dana ne tikk ndax tàyyel ji mu tàyyel a jóg. Loolu itam di nga leer gu yées gu dellu gannaaw moo koy def, leer goo xam ne dafa manqué. Nit dana dem ba nga xam ne nag leer gi daanaka dafay jeex tàkk, xam ne li muy wuuteeg yéefar bi tuuti lay doon. Kooku moom lañ wax ne reynu lañ ko tuddee. Reynu mooy xomaagi xol, xol boo xam ne dafa xomaag. Xol nag bu xomaagee, dara melul ne di teewlu bàmmeel yi te di fa wéet, di la sa xel ci ne fii ngay mujj, di def ci sa xalaat yax yooyu nga xam ne dafa ràpp te ëllëg ci biir seeni boroom fee ñu nekk dara du leen fa fekk lu dul luñ jëfe woon. Ak di jàng Alxuraan, ak taqoo jàkk, ak di toog ak borom xam-xam boo xam ne dafay waxtaan lu ci delloosi. Yooyu xol waxtu woo xam ne nekk na lu ñu tuddee rëynu am na ci moom, loolu moo koy dindi. Ay darajaat la nag. Daraja kenn ki mu ngi mel ne ci misaal ku gumbo, kenn ki mu ngi mel ne ku tëx gumbo, kenn ki mu ngi mel ne ku opp, kenn ki mu ngi mel ne ku dee. Ku dee ki nag, Alquran nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Fa innaka la tusmi'ul mawta wala tusmi'u summa du'a iza wallaw mudbirina." Kii nelaw mën nañ ko yee, kii nga xam ne itam dafa gumba mën nañ koo wax mu dégg ci noppam, ki nga xam ne itam dafa tax mën nañ ko misaal, waaye ki dee kenn mën na lu ko dara. Kooku mooy ki nga xam ne moom naagu na ci yërmande Yàlla, moom xolam dafa set, dafa lëndëm lëndëm koo xam ne moom la ñuy wax al xulf. Xol bi dafa dugg ci biir xilaaf wa qaalu qulubuna xulfun, mooy li yéefar yi tontu woon bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi waare. Loolu lépp nag, bu ñu waxee ne koor dafa mel ne saabu ak eau de javel boo xam ne dafa jàpp mbub mu tilim ci kaw, bu jëmm ji jëfee koor ni nga xam ne noonu la ko war a jëfee, kon weer wi du dee mukk, weeru koor du jeex mukk, lu dul moom ci boppam yokku na ci digganteem ak boromam loo xam ne mënu su ko xiyaas. Te képp koo xam ne jéem nga sellal sa koor balay weer wee dee, loolu dana la leer, da nga ko xam te kenn du la ko wax. Waaye nag dafa aajowoo jihaar, loolu moo tax jihaadul akbar jooju ñu waxee woon mu dikk ci koor. Kon doomu aadama bi, li tax mu bokk ci yi gën a màgg, dafa bokk ci yi nga xam ne dana tax suñu borom mu niroog suñu borom. Ndax suñu borom wax nañ ne am na 90 tur ak juróom-ñeent ci yi nga xam ne rek moom la doomu aadama xam ci àdduna. Bokkul ak turam wa nga xam ne boo ko tuddee day dal ci moom na nga xam ne noonu la marto di dale ci dëkk, nga xam ne loo ca ñaan suñu borom wuyu la, du ko delloo mukk. Waaye tur yi nga xam ne moom la ñu xam, bu ci nekk dafa am maanaam moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Inna Allaha taala xalaqa Adama ala suratihi." Wa ulama yi am nañ ci ay ixtilaafaat, waaye ñëw na ci Tawraat, ñëw na ci Injil, l'homme a été créé à l'image de Dieu.